Abonneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.
Pour xool kii ndax amul corona ba xam.
Waaw, boobu amul coronavirus. Waaw, tamit loolu tamit baax na de pour def test nii.
Yaram bi tàng Waaw, yaram bi daa tàng trop.
Voilà, mais à part ça, Cheikh laa gëj a gis, Cheikh.
Cheikh ba?
Cheikh Diagne.
Ah, bu ma laaj ay Cheikh Diatta mi waaye sëñ Mbacke, bul yàq waxtaan bi waaye.
Non, yàq ma waxtaan yéen, xam nga la mooy seen problème. Ça da ngeen war a jubóo nag, la fois passée li fi xew rafetul dara.
Cheikh balaa ñoo juboo naa ko noonu.
Waaw, mi ngi nii Amul benn respect.
Cheikh. Cheikh de balaa ñuy juboo naa ko nokk fi nokk yi métti.
Bu ma yëree laal.
Baax na.
Cheikh dafa réew.
Bu ma daal laal, bu ma yëree laal.
Mi ngi nii, yow xam nga la mooy sa problème, baax nga trop, mais bu ñuy négocier ay naa ko nokk affaire Cheikh waa ji cool la de.
Cheikh kuulul, dafa réew.
C'est que juste yow da ngay mettre en quarantaine rek parfois.
Dafa réew quoi.
Mais yéen jéem a muñ nag.
Cheikh tamit daa mën tooñ de sax.
Eh, xamoo si dara sax.
Day kaf.
Xool fii laa ko romb sànq nii, am na meer bu muy sangal xar fii si ginnaaw. Ma romb ko de muy as ndox bi di ma tooyal.
Daa mën tooñ.
Di ma tooyal.
Loolu
Noonu la.
Te Cheikh gis nga bis bu ma ko dóoree.
yaa ko wax. Waaw, léegi li mu wax nii bu Cheikh ñëwee naa ko laaj.
Ah, laaj ko bu ñëwee.
Moom yenn saa yi
Cheikh de fii benn meer lay sangal xar sax, benn meer lay sangal fii xar si ginnaaw.
Loolu ci gën a tuuti.
Ah.
Cheikh la ma ne day wër di taxawaal rek, amul jom, ñàkk jom.
C'est-à-dire gis nga fi mu toll nii erreur bi nga def mooy Cheikh waxugu la dara.
Ma doon laaj maa ngi, ku ma doon seet maa ngi, ku ma doon laaj maa ngi, ku ma doon jëw maa ngi, ku ma doon jëw maa ngi.
Muy mel ni matt noonu. Yaa ngi dégg, ah? Ah.
Maanaam léegi léegi rek maa ngi laaj bro naka mu.
Waaw, jaajëf maam.
Non, juste de passage nag, kenn jëwu la fi, jarul tamit gaaruwaale yooyu.
Kii noppi rek.
Maa ngi lay défendre léegi léegi tout à l'heure maa ngi ko doon jëw.
Noppi rek.
C'est que yow prof, xam nga la mooy sa problème? Yow ci boppam yow yaa mënul yaa te dëgg.
Ah.
Non, dafa am loo xam ne lii dañ ko wax tadee.
Yaa ngi dégg.
Gis nga man xool dañoo def ci man loo xamante ni xoolal li ñu def ci man kenn mënu koo dindi.
Sa loxo bi.
Am naa bayre ba pare. Defar nañ ma ba pare. Gis nga yenn yi soxor la.
Mënoo fi am bayre wala corona bi.
Booy, waxuma ak yow de.
Eh, man tudd ma sa
Waxuma ak yow.
Non, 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 xam nga wuy ma, wuy ma, wuy ma Cheikh, wuy ma, gis nga xam nga mooy seen problème yéen ñaar nii.
Man-
Naan bayre.
Da ngeen amoon benn juste benn malentendu. Aada benn malentendu donc ngeen amoon, léegi solution bi dinañ jéem a régler la situation quand même. Da ngeen bàyyi seen yi ngeen def.
Ma ni fii la situation, la situation, le situation ak les situations ci yow.
Nekk ma Ma saaga si français dama koy rey de.
Gis nga kii.
Non, saaga wala jéem ko sax.
Gis nga li may
Situation maanaam comme fi mu toll nii problème fi mu toll nii rek.
Waaw.
C'est que gis nga prof, gis nga kii damaa war a bàyyi man.
Bu ma
Man ak moom bokkuñu. Kii bokkuñu école bay bokk classe. Na ma ba.
La mooy seen différence yi ñaar ñëpp ci
Jardin sax defoo ko naan.
Am nga sens keroog.
Doo ngeen di yëngu yëngu.
Keroog am nga sens boo ma toppoon raay ba xam. Tax ma toppoo ma raay ba.
Yow Cheikh. Cheikh billah yow su may nelaw mënoo maa yee.
Booy bu ma laalaat.
Non, non, wuy ma eh. Aada, Wuy ma.
Ne me touche pas. Prof,
wuy ma, wuy ma, eh, wuy ma. Xam nga la mooy seen problème. Ku ci nekk na wax rek te bu mu ko bas.
Ngay mel Ngay mel ni xiir nii naan ma ay kii.
Non, amul xaste yow.
Kii ah ki dafa soof.
Cheikh da nga doon sang xar.
Waaw, léegi gars yi juste de passage wuy ma nañ génn ci sujet ba daa am lu leen bëgg a laaj.
Xam nga ci xar yi ba pare.
Sankatu xar.
Wuy ma yow wuy ma ginnaaw dañ laa jël rek ngay ataaya.
Daa mel ni Daa mel ni yow nag.
Yama ci ataaya rek dégg nga. Dégg nga.
Da nga yee.
Yama ci ataaya.
Non, c'est que dañoo ne da ngay sang xar.
Du sang Ay pël
Dañ laa romb ngay sang xar. Di fayeeku.
Ay xaru pël pël kay la may sang. Maa koy gis.
Am nañ sutura waaye nag loolu nag jàll na. Wuy ma Cheikh.
Loolu da lay liggéey.
Cheikh, j'ai une question, dama am benn question bu ma bëggoon poser. Cheikh.
Waaw.
Amoon na question bu bëgg aada.
Sama yaram a tàng rek mais grave am solo.
Avec le Covid 19.
Mooy la.
Encore.
Waaw, mooy le coronavirus.
Waaw.
Yeah.
Léegi par rapport à cette situation bi dañoo gis am na ay aides yoo xam dafa ñëw, aide financière. Léegi président de la République moo ko def. Day dem ci ay localités yi ñi nga xam ne ñuy vivre dans une pauvreté extrême, comme ci pauvre rek ñu ngi séddale ay ceeb ñi ay diwlin. Yéen nan ngeen jàngatee situation boobu noonu?
Ceeb bi nit ku nekk kilo la wala ku nit ku ne saako? Non, damay laaj, damaa xamul, damay laaj.
En tout cas ñeneen daal kër gu nekk dañu fa dugal saako ceeb.
Waaw. Saako ceeb.
Parce que léegi Sénégal boo xoolee à 100 %, 95 % yëpp ay locataires lañ, maanaam dañoo loué.
Waaw.
Cey.
Ñi fi am kër boo ko doon compter bariwul.
Bariwul, bariwul.
Léegi kër gu ci nekk, non, waxuma ko xam da ngaa loué, da nga may répondre ci question bi nii.
Dama lay leeralal rek.
Waaw.
C'est prof, booy wax da ngay wax ak nit ñi, nit ñi ngay waxal. Man mii nit ngay waxal, man ma tontu la te c'est bien.
Léegi situation
Xam nga moom mooy def dof.
Waaw.
Non, non, kër gu ci nekk dañu fa dugal saako ceeb.
Kër gu nekk dañ fay dugal saako ceeb.
Waaw, yéen noonu na ngeen jàngatee situation.
Ok, prof, man rafetlu naa loolu ah, ndax xam nga fii Sénégal dañoo baaxoo loolu, ndax dimbalante dafay yàgg. Ndax buñ nee Sénégal pays de la teranga, kon baat boobu noonu dañ ko war di jëfe. Naam ko feebar bi mu ngi fi. Xam nañ ko te mu ngi commencé sonal. Mu ngi law. Waaye nag ci loolu gouvernement bi jël na ay matukaay, te loolu moom la war. Mu ne day dimbali population bi parce que loolu waree fam la.
Waaye dafa am lu ndaw loo xamante ni bëgguma ko ci.
Muy?
Parce que gis naa léegi gars yi ñu ngi ciy dugal wàllum politique te loolu bokku ci. Président bi muy def loolu da koo def rien que pour population bi, mais gars yi ñi nga xam ne dañoo bokk ci parti yi buñ ci dugal politique, parce que buñ ci dugalee politique ñii danañ am, ñii duñ am, te loolu baaxul. Imagine tey suñu kër tey buñ soxlaa ay saaku ceeb, ñii tëb suñu kër ni parce que suñu kër gii bokkul ci APR, ñii bokkul ci APR, wala kii bokkul ci fii, wala kii bokkul ci fii. Boobaa est-ce que ñëpp dañ am? Te Sénégal actuellement ñëpp a sonn, réew mi ñëpp a sonn ndax coronavirus, ñëpp a sonn. Kon daal man li ma bëggoon mooy li doon sama xalaat mooy ñu maasale. Bu dee dañuy joxe te Yàlla tax nañu yemale, mais par parloo bi moom nañ ko bàyyi. Man de loolu laa gis.
Te maanaam dañ cee gis par parloo léegi.
Mais ñoom ceeb dong la ñuy joxe, ceeb kase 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 Ak diwlin.
Ak diwlin.
Ay amul ay kimasek ay lujum ak affaire yooyu.
Ndugg ko sonal, ndugg ci boppam moo ko sonal.
Loolu nag boo bëgg yaa koy wëri nag aada nag xam nga.
Non, ndugg ko sonal.
Mais tamit loolu noonu sëñ Mbacke, yow ceebu kase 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 ku la ko jox, ah, amul la muy àndal ay pomme de terre ak ñaam bi jën supame affaire yooyu.
Mu Jaañ wuyul.
C'est war di boole.
Mu Jaañ wuyul Talla Ndiaye.
Ah.
Wuyul Baye Talla.
Kii waxal kii mu bàyyi di mu ruube waaye sëñ Mbacke.
Da nga saboté.
Saraax ci waxtaan bi caaxaan dootuma ci génne. Saraax ci waxtaan bi caaxaan dootuma fi génne. Garder les distances.
Kii kan la? Ça va.
Waaw, yow moom au moins on pourrait se comprendre.
Nice.
Ngeen def?
Ñu sant baax.
Yéen a ngi ci jàmm?
Sant baax.
Naka yi tey jamono?
Ñu sant alhamdulilah.
Mën naa toogal.
Toogal, waaw, toogal, toogal.
Kay.
Kii tiital na ma.
Ah, Baye Fall.
Waaw.
Yow moom da ngay sàmm wala nu mu demee nii?
Waaw, ok, moom.
Man la xës. Ñu gën maa xam ci ñeme risque.
Yow la xës, ñu gën laa xam ci ñeme risque.
Waaw.
Ba risque nga defagum?
Fi réew mi toll nii.
Risque yi ma def moom bari na moom.
Waxal benn.
Ah, fi mu toll nii moom risque yi mën naa leen ci indi benn par benn, mais dama bëgg waxagum li ma fi indi ba pare parce que Xam nga di jël ay risque dégg Erreur la.
Waaw, voilà, juste. Voilà. Voilà, xam nga.
Te toll naa foo xam ne tey damaa war a wut métier.
Merci.
Dëgg Yàlla.
Embauchement daal laay wër.
Embauchement.
Waaw.
Embauchement par rapport à quoi? Ci naka?
Embauchement ci la. Embauchement de mooy dem booy embauchement da ngay dem ci ñiy liggéey.
Te ku ne nag, ku ne da ngaa war a xool lay sa sentiment nga ne ci li laay embauché wu.
Yow loo bëgg a doon tey?
Ataaya.
Mu ne?
Mu ne?
Ataaya.
Pardon?
Ataaya, ataaya kat.
Waaw.
Yow il paraît que da nga saboté de.
Kii Kii lu ko dal?
Yéen da ngeen a neex. Non, daf leen nànk. Damaa gis jamono léegi xale boo si jox 50 ne ko dama jënd ji ataaya rek, mu dem jënd ji warga ak suukar ñëw toog. Te ataaya dafa war a am xorom polle.
Waaw.
Naana.
Waaw.
Naana ordinaire.
Waaw.
Naana menthe.
Waaw.
Moutarde.
Mu ni, mu ni.
Singom Hollywood.
Bro.
Passi.
Waaw, baax na, baax na, baax na, wuy.
Oromasi.
Waaw, wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Moutarde men.
Yow c'est-à-dire fan nga mës a gis
Ataaya boobu bon naan.
Xam nga fii ku nekk ak sa origine. Yéen ban seen nationalité ngeen yéen?
Genre ataaya yooyu moo fi andi corona.
Ñun ñëpp ay Sénégalais ban
Kii ak kii.
Sénégalais.
Ban race?
Ak kan ak kan?
Ay alpulaar, ay lébu.
Kay.
Waaw, ku ci nekk nag am nga sa meen moom.
Waaw.
Ku ci nekk am nga sa meen.
Waaw.
Ku ci nekk am nga sa meen, am nga xeet boobu.
Yow tu es lébu ou tu es soosé?
Man séeréer la.
Séeréer, yow?
Séeréer la.
Yow?
Je suis Ziguinchor.
Yow?
Attends, attends, attends.
Ah.
Ziguinchor waa.
Loolu mooy lan nag yow it nag copain?
Ziguinchor waa.
Sentiment am la rek.
Ziguinchor waa.
Je suis xalpulaara.
Ziguinchor waa dëkk ba Grand Dakar. Manékounda.
Xalpulaara.
Kenn du ko dindi li ma wax.
Giri yo.
Mu ne?
Yo.
Giri yo.
Pardon.
Yéen wuy ma, attends, attends.
Sama
Yéen xam nga la mooy seen problème? C'est-à-dire yéen da ngeen am benn genre problème entendement ngeen am. La mooy entendement?
Entendement mooy bàyyeeku.
Non, non.
Problème bàyyeeku la ñu am.
Xaaral ma ñëw.
Laaj ko.
La mooy entendement, bro?
Leen ndànk maa leen gën a jàng, def leen ndànk rek.
Il paraît que
Dégg-dégg.
Merci beaucoup.
Entendement mooy xaar.
Non, attendre mooy xaar. Attendre, entendement mooy dégg-dégg.
Ah, entendement mooy dégg-dégg.
Yow noonu bàyyeeku.
C'est-à-dire mën ngeen nekk ay Sénégalais, loolu yëpp.
Loolu man jànguma ko woon.
Mais ay Alpulaar yooyu ay xeet la.
Xeet la.
Alpulaar amul.
Pulaara.
Waaw, français dafa am ay concept, te concept kenn du ko sàcc.
Mais
Du ma dugg yéen sax foofu, loolu amul.
Ziguinchor, Ziguinchor am na. Mooy comme nga doon Casacier. Casacier am na. Parce que man Casacier la.
Waaw, léegi lan nga fi wax léegi Ziguinchor ba pare ñu ni
Waaw, boobu laay dindi rek. Non, boobu laay dindi rek. Boobu moom xam naa baaxul. Man sax maa ngi koy wax, mais xam naa li may wax baaxul.
En tout cas présenté naa leen sama bopp.
Parce que pour nga am xam-xam day jafe parce que yenn saa yi da ngay.
Lu tax mu présenté leen sama bopp te ku ne nangu maa présenté bopp?
Waaw, c'est que
Yow léegi yow tey jii ba nga fi ñëwee.
Waaw.
Ba nga fi toogee léegi, est-ce que laa nga def benn genre de présentation si sa bopp?
Ah, man kay maa ko forcé, man maa ñëw.
Waaw, léegi on force pas.
C'est que est-ce que xam nga
Léegi lan nga bëgg suñu ñu présenté wu léegi ci naka?
Naka lañ lay woowee?
Aada lañ may woowee, wax dëgg Yàlla.
Aara.
Mu juddee ba tey moom lañ may woowee.
Tur naqari doom.
Aara.
Te naqari tur.
Aara ngi ñëw.
Mu ngi tooñ.
Aara ngi ñëw.
Dégg nga ko, n'est-ce pas?
Yow.
Naqari tur.
Mu ngi tooñ.
Si monsieur Diop.
Monsieur Diop.
Waaw.
Eh, tu es prof.
Professeur d'anglais.
Prof anglais.
C'est profen.
Sama xel.
Nga ni?
Sama xel dem na ci femme.
Ma ne ko yow c'est profen, profen la quoi.
Nee na prof la rek, sama xel dem ci femme ba. Ba mu nekkee jigéen bu wérul, bari copain. Femme baak maçon bi, femme baak tailleur bi, femme baak Moussa Messeri, femme baak Omar Wari, femme baak Omar étudiant, ba femme ba ëmb. Ci ñu naan maçon bi la wala tailleur bi la. Femme bi daal moo jékki-jékki war a am doom, ñu yóbbu ko ba buntu hôpital Camp ba. Nekk te mënatul a dugg. Biñ ko forcé noonu, doom bi daal génn puccat naan A au carré plus B au carré, ñu delloo ko papa ji.
Eh. Yow.
Kon prof.
Yow li nga wax nii.
Cey waay.
Fan la xewee?
Ah.
Waay waay, ñun réew Corona bi kenn lay faju.
Sam-sam.
Xam nga moom a gën a jaaxal, c'est-à-dire yow li problème bi mooy liir bu fekkee dafa judd, warul wax.
Waaw.
Xanaa xamoo ni misaal suñu borom, rawatina 2020 bi. Yéen kon ay misaal yéen gëmagoo leen ko ba tey. Ay misaal ak ay nattu ak ay balaa, xoolal feer bi ci dëkk bi.
Waaye léegi non, bul génn ci sujet boobu noonu. Bala ngaa ñëw ci ay balaa ak ay misaal ak yooyu.
Waaw, prof, waxal ci lii waaye am nga ci ndam waxal.
Xam nga Liir mënul judd wax.
Waaw.
Kay moo ma jaaxal.
Waaye fii lu ne am na fi de.
Judd rek wax. Ba pare naan au carré.
Waaw.
Baax na.
Au Z.
Fii lu ne am na fi.
Eh xëy xam nga lan la yow muy ma.
Léegi yow A au carré yooyu ngay wax noonu mooy lan?
Kii daa mën a fen, kii daa mën a fen.
A au carré, B au carré.
Waaw.
Lan la?
Kii daa mën a fen, kii sëñ Mbacke.
Xamu ko, boo ko laajoon xamu ko.
Yéen.
Prof.
Waaw.
Yow tey jii sa profession.
Toi, tu connais miracle.
Loolu xam nañ ko.
Xam na ko.
Miracle existe. Ou existe pas.
Loolu am na.
Miracle, miracle am na.
Donc lii bi wax existe.
Miracle am na, rakkal am na. Yooyu yëpp am na, ñun ñëpp xam nañ ne yooyu yëpp
Xam nga lan la yow, da ngay dem jëli orelu xaar Yàlla, xaar waxu dof yi, xaar waxu dof yi, dégg nga nit ñee waxtaan.
Rakkal.
Rakkal amul.
Rakk.
Rakkal mooy lan?
Indi xont ko xar
Rakkal moom la ñuy defaree
Yow moom wax dëgg.
Yéen dinaa dem ba à un moment donné, dinaa dem ba à un moment donné toog seen plateau quoi.
Kii dafa dof waay.
Kon yow
Da ngay
C'est que jotaay bee bëri marque, jotaay bëri na marque trop.
Sang xar bu ñu la doon wax yaa ngi koy.
Booy.
Dëgg la.
Booy, teg maa bàyyi.
Maa ngi jégalu.
Booy, yow ba da ngaa bëgg ma jox la.
Prof.
Waaw.
Barki démb ñuy joxe facture ndox yi, dañoo ñëw suñu kër. Bi ñu indee facture bi, sama tonton moo fa nekk, ñu jox ko facture bi. Xam yow gis nga suñu kër lu mel, kër famille la, kër gu mag. Léegi bi facture bi ñëwee, sama ñi jaay liir ko, facture bi nekk 350 francs.
350.
350 francs.
Nga amul ay télé, ay frigo.
35 000, bàyyi woo zéro yi.
Yow télé fu ko ndox di taale, ndox laa la wax, ndox. Facture ndox.
Ah, doo leen naan.
Loolu la ma sama tons wax. Waaw. Bi mu wooyee ne man force woo leen si sangu bi quoi.
Mais
Force woo leen ngeen di sangu ndax ay magum jëmu ngeen. Mais dee leen naan. Si ëllëg si gan bu jegee suñu dëkk, daal di ñëw si kër gi. Gan gi bu mu xëyee, gi nga ndaa yu mag yooyu ñu ci si ëtt yi nga xamante ne nii da jël ay 35 paan.
Waaw. Laa dimbal njaboot yi.
Daal ndimbal jaboot nga xam ne da ngay gas suul genn waar gi, genn wàll gi feeñ.
Waaw.
35 paan lay jël.
Te mel ni teen.
Ok. Bi gan gi yeewoo.
Eh, Cheikh.
Noppi rek. Kii xamul lu muy koy waajal. Bi gan gi yeewoo, ñu jox ko boros ak pat, mu ne day boros yi. Ndaa loolu noonu di jël 35 paan.
Waaw.
La borosoo. Xanaa sama ñu jaay dootul kaas.
Waaw, xam nga aada.
Ñaata daan la yor moom?
Defal naa.
Moo jaaxal, fekkee ne ay am naa ay 47 yooyu rek.
Yow kii Kii daanaka sax mun naa ne moo la tànn.
Nu
Parce que la moo tax.
Dëgg Yàlla.
Laaj ma la moo tax.
Mais te kuy
Léegi yow na kii wax dëgg ma fen yow, garaaw, na kii wax dëgg ma fen.
Xam nga nga defee erreur. Bëri ko.
Waaw.
Ah, wala réservoir buy jël 35 pannes dafa existé wul ci àdduna, amul.
Ndaa jaboot yooyu, ndaa yooyu. Ndaa ndimbal jaboot yi, xamoo ndaa yooyu may ne kii.
Bu yow mu nekk ndaalu dëkk. Déglu ma rek. Li ma la bëgg a expliquer mooy loolu amul.
Kii dama rey.
Ndaalu jaboot la, ndaalu kër nga wax, kër entier. Même kër bu fekkoon dafa am occupation 50 personnes, ndaal mënul jël 35 pannes. Mënut a nekk, C'est impossible.
Dëgg Yàlla. Dëgg Yàlla.
Prof, yow Yàlla nga fi yàgg.
Lu gën a garaaw nga ni le prix Prix bi nga xam ne nii moom moo nekk prix ndox mi dafa nekk 350 francs.
ay 30 kon. Waaw.
350 francs, bébé bi nekk seen kër mën na ko consommer.
Dafa am loo xam ne dafa déggaabul.
Kon xam naa bu mu koy lire daa sol woon verre yi.
Non, non.
Daa xaw a mi yëpp
Est-ce que fàtte woo ay zéro nekkul 35 000?
Ñu information day leer ndax dëkk bi dafa yëngu.
Am na yeneen ñaari zéro yi, am na ay zéro yu nekkaat ci ginnaaw, kon dafa nekk 35 000 wala 3500.
Information day leer.
350.
Pour prochaine fois information daa war di leer.
Boo leen wax, boo leen saa yi boo leen wax Lii nag moo yàq dëkk bi.
Muy leer. Merci prof.
Gis nga dëkk bi dafa am ñoo xam ne ni maanaam bu ñu fekkee dañ leen invité ci plateau, dafa am ñu war a wax.
Waaw.
Ci fee bu amee fee la mooy fee.
Waaw, léegi génn foofu rek nga dugg feneen.
La mooy fee.
Maanaam dara daal boo amee.
Fee, non, déedéet. Fee, feebar. Fee bi la, Bar bi la dagg.
Yow nee naa la nga xaar waxu dof yi.
Faaw ngeen ne mu dégg.
Xaaral waxu dof yi, nit ñay waxtaan.
Kii dafa dof.
Xam nga
Faaw ngeen ne mu dégg.
Man Seex, Seex.
Bul ñaan Yàlla ma am place si kër gi rek. Am naa place si kër gi mooy classé naa la.
Dafa soof kii.
Bi wax baaxul.
Fin mooy comme ni nga ko waxee, xew-xew.
Fin mooy jeex.
Nga ni?
Waaw, waxal ak continuer.
Waxuñu la fin.
Prof, dama laa yërëm.
Fin mooy lan?
Prof, barki.
Fin mooy xew-xew.
Fin mooy xew-xew.
Waaw, fin nag, fin.
Événement quoi.
Mooy lu jeex, jeexital.
Prof, yërëm naa la.
Comme sens terminé.
Ok.
Wala terminé nga gën a xam.
Terminé, waaw.
Terminé mooy lan yow?
Ak fin.
Terminé mooy Lu jeex.
terminé kay xam du ne ku ne xam na ko. Terminé kay mooy lu jeex.
Terminé mooy terminus.
C'est ça.
Terminus comme tata yi am na ay terminus. Foofu baax na, li ma wax baax na, foofu baax na.
Sa waay del mujjee wax.
Barki am naa sama benn grand boobu boo xam ne ma soxla, lu tax gënu ko fa yóbbu muy manee baru gënul.
Ki da sang xar la nekkee su
Ah.
Gis nga prof, Prof, gis nga dafa am un jour.
la fi nekkee.
Yàlla, gis nga dafa am un jour. Parce que li ñuy wax nii nii, ah, c'est bien, baax na trop. Ndax xamal moo tax baax na. Mooy léeg-léeg damay dégg comme sama benn xarit, soxnaam dafa jonge lool. Jonge gi foo ko natt rek weesu na ko.
Mais nag def nga erreur de.
Ah.
Jabaru jàmbur waroo xool jongeem.
Dëgg Yàlla.
Waaw, kon foofu damaa juum.
Caga rek.
Kon damaa juum.
Waaw,
mais lu foofu Yàlla dina ma baal foofu.
Waaw, mën na la baal.
Kii.
Mais tuubal rek.
Wóor na Yàlla kii.
Loo xam si
Jabar jàmbur waroo.
Tuubooy nan laa kon.
Cagawul de, daa jonge. Jonge ni kuy gërëm wujjam kii.
Kii caga kii.
Da nga
Léegi léegi moom Sama waajur Yàlla da koo nattoo.
waaw. waaw.
Dafa Yàlla da koo nattoo.
Waaw.
Moom aawo, ñaareel, ñetteel, ñeenteel. Mais aawo bi dafa ñëw jonge.
Ndeysaan.
Aawo bi bu dee nuyu jëkkër ji, xam na mu koy wooye? Papa. Oh, ñaareel ñëw. Bu ñaareel ñëwee, buy nuyu paa bi, xam na mu koy wax? Mon chéri. Mais ñetteel ñëw gën leen a yar di ko ñoom ñëpp.
Naan lan?
Sama sokola.
Sokola.
Mais ñeenteel bi moo ñëw doon koo xamante ni ku kenn comprendre. Moom comme gis na nit ñi, aawo bi fëlee na fii, ñaareel fëlee fii, ñetteel fëlee fii, moom it day ñëw fëlee fu nooy.
Dernier moment, Yàlla xale laa àndal.
Cim, mu ñëw fekk jëkkër ji mu toog.
Mu ne ko lan?
Mu ne ko Yàlla.
Waay, kii yaa mu def fen waay.
Waay, Dieu, Dieu, le créateur.
Waxtaan leen ba jubóo ak yéen ñaar.
Moi, je ne continue pas.
Waay, Seex a mën a.
C'est fin.
Mais lii yaa ko fekkee wala?
C'est fin, fin.
Da nga ko fekkee.
Mu xaw a tàng.
Non, di nga
Di nga tàng.
Waay, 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 yow.
Di nga tàng.
Non, sa waay.
Du loolu de, c'est que café yi ma doon naan.
Merde, di nga tàng tàngati.
Kii dafa soof.
Ah, yow li ngay wax seet Yàlla.
Xala mooy sa problème. C'est-à-dire wax ji xala moo tax lu ci gën a grave, bu fekkoon léegi la sa grave, mais da nga ne da nga ko assisté.
Dëggum.
Bu fekkee
ko fekkee.
Non, dama koo gént, damaa juum, dama koo gént.
Ah, gént mooy lan ci français?
Gént.
Waaw.
Mooy rêve.
Merci beaucoup.
Dañ ko Coronavirus bi.
Corona.
Dañ ne ko dama jàngi ci bi égal.
Da ngay gëstu. Da ngay gëstu.
Non, temps yi damaa garaaw de. Temps yi dama am benn gel boo xamante ni fan yii moo ma jox ay cours.
Da koo tànn.
Benn gel, waaw, Fatima Diallo. Mu ngi dëkk Medina gii, Fatima Diallo sama gel la. Kaolack laa koy fekki parfois.
Lan la jox?
Léegi kii wax na la li mu fekkee.
Kan ci?
Kii. Sa waay.
Li mu fekk ni moom la raconté.
Léegi man tamit am naa droit wax la li ma fekkee. Li ma dund.
Nga fekkee waat.
Ku ne.
Li ma dund sànq.
Ah, da nga ko dund.
Waaw. Suñu kër laa dugg quoi, si salle
C'est un vécu quotidien.
Xam bi ma duggee si salle bi, xam ñu am nañ play. Play bi laa ñëw daal di classé, jël samay joueur, jël Barça.
Seen kër am play.
Waaw.
Ban néeg la ma seen kër dama fréquenté de.
Non, kër néeg boobu du ko gox si salle
Kenn def action bu mu sës.
Salle de bain.
Salle bi Mooy sama néegu yaay.
ak play. Sa waay, doo wàññi tuuti.
Sama néegu yaay mooy salle Fa la ñuy réserver gan yi.
Joueur yi dañuy sangu.
Ah. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi bu ma duggee si salle bi daal taal play bi. Jël Barça. Xam nga beneen équipe bi ñoom ñoo koy classé seen bopp. Xaw ma Ordinateur xaw ma.
Seen bopp. Waaw, waaw.
Yaa ngi dégg? Ñoom jël Real.
Real.
Yaa ngi dégg?
Real Barça.
Waaw. Léegi nag man li ma jaaxal mooy bu ñu classé ba match bi commencé daw. Bi ma xoolee tribune bi nii, gisuma ay supporters. Kenn ñëwul. Arbitre sax daan dañoo manqué benn de arbitre. Dañoo manqué benn parce que benn arbitre de touche lañ am.
On appelé
Ak arbitre central. Mais bi ma laajtee, bi ma bindee waa Pele bi laaj leen loolu, dañ ne ma corona bee tax.
Yow yaa bind Pele.
Man maa bind laaj leen quoi.
Ay man kër gi
Bi ma leen laajee lu tax supporters yi ñëwuñu, ñu ne ma non, corona bee tax. Léegi Pele yi noonu lay demee quoi, joueurs yi doon
Noppil.
Yàlla kañ ngay ñëw.
Loolu
Xanaa yow amoo noonu, amoo naw, xamoo ko wax.
Sa waay, tey nga naan tuuti ndax mu wàññeeku. Tey nga naan tuuti ndax mu wàññeeku.
Të të të.
Jaajëfati waay.
Mais qu'est-ce que c'est que ça?
Am sa waay.
Kii pardon, damaa def erreur.
Non, dafa erreur. C'est que da ngay wàññi tuuti.
Ah.
Ay toj toj nga def.
Ba naanal.
Xam la ma jaaxal ci match.
Kii.
Match quel que soit alpha, il faut mu am ñu ko assister.
Non, Pelé, Pelé.
Non.
Pelé, Pelé.
Non, PlayStation la.
Waaw.
Mais da nga ni da ngaa bind benn genre recours ci biir play bi.
Demande.
Loolu amul.
Pourquoi pas les supporters, c'est pas venu?
Ah.
Man.
Oui, pourquoi pas les supporters, c'est pas venu quoi.
Damay bañ a wax sax ñu dama fen garaaw.
Noonu de, noonu baaxul.
C'est que moom Pelé bi.
Noonu laa ko bindee.
Moom Pelé bi moom, xam nga moom waxul dëgg sax. Parce que moom daa seetaanul bu baax, mais man ci même Pelé boobu noonu xam naa Pelé 19 99 la. Moom daa Pelé 99.
Pelé, Pelé, Pelé.
PlayStation la ñuy wax.
Moo indi erreur yi, mooy Pelé ay 2011, Pelé 2012 yooyu. Man match bi dañoo fubal, man match bi ma jàpp, man dañoo fubal 90 minutes nul 0-0. Ñu dem prolongation 15 minutes.
Minutes 0-0 mën na nekk.
Ñu dem prolongation 15 minutes, 15 minutes, nul 0-0.
Waaw, loolu mën naa nekk.
Ñu ne leen dem série.
Waaw, tiro bii la ñuy wax.
11 joueurs yi dóor.
Kenn wax série, tiro bii.
Tiro bi.
Waaw.
11 joueurs yi dóor, 11 joueurs yi dóor, ñëpp dugal, ñu ni 0-0. Ñu ne nañ leen dem ci supporter ya, tànn ku ci nekk sa ñaari supporter indi ko.
Loolu c'est impossible.
Ñu tànn ku ci nekk ñaari supporter am, ñu dóor daal nul 0-0. Ñu ne leen jëm jëli ji arbitre tuuti, ñu dem jëli ji arbitre tuuti, kii faral kay, kii faral kay, ñu dóor, ñëpp dugal, nul 0-0.
Xelul ko, xelul ko.
Ñu ne nañ leen jël dërëm nag daal di koy piil, ci lañ dërëm, ci lañ jëlee dërëm piil ko, dërëm bi daal di wàcc taxaw.
Xam ni ñuy def, da ngay naan ba pare, parce que li nga wax ni mënul nekk, c'est impossible. Yow foo ko seetaanee? Man match la.
Man Tey daal.
Pelé kii.
Play.
15.
Sànq Play 99 nga wax de wala?
Yooyu Pelé yàgg yi la.
Kii dafa soof, ki xam nga kii la ma bëgg a fàttali nii suñu mag si dëkk ba. Xam nga suñu dëkk dafa fekk nawetaan.
Sa waay Sa waay.
Ah, xam ngeen la Yéen a ngi prolixe fi mu toll nii, da ngeen di bavarder.
Xam nga la yéen nag.
Non, li may wax kii day léeb de. Kii moom li mu wax sànq ay léeb la moom. Mais man lii man maa ko fekkee, man maa ko siyee.
Yéen Ñoom Youssou Ndour mii seen woy bii neex na de.
Sama max la.
Coronavirus bi lii neex na de. Déglul. Déglul.
Michael Jackson la teg.
Déglu.
Naa ma Youssou Ndour.
Dégg nga, mais xamal naa leen de.
Mais man li ma jaaxal, waa Youssou Ndour dem.
Day naa
Ah.
Youssou Ndour kan la?
Non, Youssou Ndour la moo dirigé woy bi, mais gis nga prof, xam nga lu ma jaaxal ci corona bi? Ku ne ngi ciy woy. Corona bi ku jug woy.
Corona bi da ngay gis koo xam ne day toog di waxtaan rek ne mën nañ koo def clip de rek daal di dem, surtout ma jëkkër ak jabar yi nag, ñoom duñ togg ba mu ñor. Lu tax loolu?
Mais loolu c'est bien de.
Ñoom une deux trois rek ñu clip. Moo tax corona seetaan na seen way corona bi.
Kan nga bañ, kan nga bañ?
Du ma tudd tur de, waaye
Mais c'est bien, mais c'est bien. Man xam nga corona bi gars yi woy nañ ci, mais c'est bien quoi, baax na, parce que xam nga moo tax maam dañuy sensibiliser.
Mais newuñ ku bëgg a way rek wayal, newuñ ku bëgg. Am na ñoo xam ne war nañoo way, mais am na ñoo Corona bi ku toog way, ku toog way.
Defal naa. Defal naa.
Waaw.
Sensibiliser, sensibiliser.
Sensibiliser.
Waaw, sensibiliser.
Sensibiliser. Kon Fatima Diallo ni ma ko jàngalee moom baax.
Comme ci maanaam olof.
Waaw, ci olof, voilà.
Yëgal.
Voilà, yëgal. Très bien. Am na ñoo xamante ni prof, am na ñoo xam ne ni ñuy woyee baax na.
Ah, ay laaj leen ma lu fi ñëw.
Waaw, genre yooyu, genre woy yooyu neex na.
Man Loo ci gis ku togg ba mu ñor, corona bi ñi ci way togg ba mu ñor bariwul, xanaa am ponkal mi rek waali.
Mais man xam nga kan laa bañ mooy. Man daal Waaw, Waly moom jàmbaar.
Kenn du moom, jàmbaar ji. Ii, kooku togg na ba mu ñor.
Woyam bi neex na trop, mais woy ñoom Youssou Ndour bi neex na.
Neex na.
Mais xam nga kan laa bañ mu woy? Ngir Yàlla, ñoom ñaar ñun nañ ma dimbali rek, maa ko ñaan.
Bu dee Queen Biz way na ba pare moom mënatoo ci dara.
Queen Biz woy na.
Waaye moom foo ne.
Ok.
Way na de.
Kan ngay wax sax day?
Ouzin Keita ak Pawlish Mbaye.
Ak
Nañ ñu dimbali rek ngir Yàlla, nañ ñu dimbali rek ngir Yàlla bu ñu woy ci corona bi.
Waa léegi yow xam ma laaj la benn question.
Waaw.
C'est-à-dire avec le Covid 19. Covid 19 mooy lan?
Covid 19.
Mooy corona 19, dañoo bëgg a gàttal tur bi rek daal
Mooy corona ren corona.
Mooy corona boo xamante ni numéro 19 la. Xam nga corona dafa amoon ay numéro la woon. Bi mu njëkkee ñëw booba numéro 4 la woon.
Xam naa yaakaar ne ba nee la dama jàngi nga demoon ba
Covid 19, Covid 19 mooy coronavirus, mooy Covid 19.
Mooy.
Covid 19.
Waaw, yow mii, yow mbokkum kii nga, Sidi Diop nga.
Man xaal la ba ñu ne dem leen jàngi ji, dañoo babi ñu woon.
Non, man jàng naa de, sama làmmiñ moo tax.
Te ba neen dama jàngi, da ngaa demoon biu ji égal ak babi yooyu nga xam.
Maladie boo xam ne dañ koo trouvé en Chine.
Waaw prof, loolu waxoon nga ko fii, waxoon nga ko émission bii passé.
Kon moo tax ngeen waroon koo jàpp.
Non, c'est que man.
Waa léegi xam nga mooy problème grave. Léegi yéen ci way. Tout à l'heure da nga ni Wally Seck dafa way coronavirus tamit.
Waaw.
Mu neex.
Woy na ci lu neex.
Mu yeete ci.
Yan parole la ci wax?
Nee na.
Voilà.
Nee na.
Woy ko rek maa ma woy ko.
Nee na.
Live ko baa ma live ko.
Nee na.
Waaw. Damay xool ba xam sensu musique bi ngeen xool wala parole ngeen
Nee na les mains.
Ah.
Lavez-les souvent.
Dani.
Le cou.
Jàngoro jógee cim réew.
Faut pas les mains.
Waaw.
Lavez-les souvent.
Waaw.
Le cou. Faut pas tousser. Le cou.
Le cou mooy lan?
Ah.
Nii arrête.
Déedéet, waxul loolu de.
Le cou la la wax. Faut pas tousser.
Yow dëgg.
Wally Seck waxul loolu de, dani.
Li mooy le cou, faut pas toucher.
Waaw.
Waxul loolu de.
Après daal ne les distances, gardez-les. Après.
Waxul loolu.
Kii les distances, gardez-les.
Bàyyi ma wax li wax.
Après kii nu mu tuddati?
Foofu sax mën naa la comprendre.
Kii nu mu tuddati waay, restez chez vous, de grâce, chez vous, nga la waay, toog leen seen kër.
Waaw, loolu moom.
Xam nga Wally Seck lan la way? Wally Seck xam lan la way? Dani bu jàngoro jugee cim réew, bu duggee cim réew, jàqare gaane si kilifa réew, njiitum réew, xawma leen lu ci topp, bokk waxtaan, bokk leen du tege.
Waaw, mais boo xamul lu stop doo noppi.
Xaar, xaar, xaar ma vocal Wally, xaar.
Waaw, daal moom bésam am na sens.
Non, non, wuy ma.
Laajal ñu keneen, mais bésu Wally moom am na sens.
Kan moo ko produit?
Cheikh.
Kii dafa soof.
Waaw.
Yow xam nga mooy sa problème.
Abonneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.
Yaa fay taasu na corona de. Da koo taasu quoi, moom woy ko mais da koo taasu.
Mais taas bi am na sens.
Am na sens.
Lan la wax?
Tamit war na maa mën a aw de.
L'essentiel, yow li ngay wër na doon ay message yoo xam ne am na importance.
Parce que yaat mu ngi naan corona bi neexul leenam. Yeneen ñi si topp naan ko waaw wallaay nii kenn bëggu ko. Ñëwaat corona bi neexul leenam. Waaw wallaay nii kenn bëggu ko. Mu ne ana waa Siin ñoo ngi nii, ana ñu ko bañ.
C'est pas bon.
Yaata woy lool.
Baaxul.
Yaata woy, yaata woy.
Prof, waxal.
C'est pas bon.
Boobu ba léegi maa ngi wax nga naan ma
Prof, xam nga fa lay waxee ak yow, maanaam message yi nga xam ne day ay naka nga su la soo ko
Waaw. Comme li ma wax.
Waaw, Du message.
sentiree sa yaram. Soo ko sentiree sa yaram, numéro bi ngay woo.
Loolu du message.
Ay 800 00.
Laa doon xaar ci yéen.
Corona bi neexul leen, waaw wallaay kenn bañu la ko.
Xam nga laa doon xaar ci yéen.
Ah.
C'est-à-dire boo nee leen diw woy na ko, diw woy na ko, diw woy na ko.
Kenn bëggu ko, kenn bëggu ko.
Waaw, déglu ma fii.
Wax fi la am
Waaw, prof, Waxal, waaw.
Xam nga laa doon xaar ci yéen. Boo leen diw woy na ko, diw woy na ko.
Waaw.
Maa doon xaar au moins mu apporter benn solution ci maladie bi.
Waaw.
Mais ki naan corona neexu leen, ki naan kii woy na ko, ki naan laver les mains ak yooyu noonu.
Wallaay ni kenn
Mais loolu Wally moo woy boobu.
Mais laver les mains message la.
Sama bos moom.
Mais kii moom.
Boo sentiree sa yaram, wool 800 00.
Dafa soof waay, ki loolu yaa ko woy.
Boo sentiree sa yaram, wool numéro ba.
Waaw.
800
Waaw, 15 15, waxal 15 15 rek.
800 00 15 15.
Oui ma.
Numéro
Xam nga yooyu ay message la.
La wuy ma, yéen def leen nànk.
Waaw.
Laver les mains. Même bu dul coronavirus da nga ko war a def.
Waaw. Mais kii day sosal waykat yi.
Da nga may déglu.
Garder les distances.
Kan mooy sankatu xar?
Garder les distances.
Kan mooy sankatu xar?
Non, non,
Defal ndànk, non, defal ndànk rek, prof.
Non, defal ndànk.
Defal ndànk, laisse-moi terminer, laisse-moi terminer, laisse-moi terminer, parce que sankatu xar du ma ko wax. Man bëgguma loolu. Parce que dama am ay gel, am ay nawle. Bu ne ma sankatu xar, buñ ma gisee dañuy yaakaar sankatu xar la. Bu ma ko wax. Non, non, bu ma wax loolu. Man bu ma wax loolu. Non, defal ndànk rek. Sankatu xar bi laay bañ.
Waaw, taxaw, bul simbeeku.
Cheikh nag, wuy ma.
Gis nga boobu, xam nga amoo yaram, boo fi simmi ko nit la ñuus. Xam nga amoo yaram.
May ma, ku gis sama mbubb bi.
Xam nga amoo yaram.
Ay, jégal leen ko, bu leen def loolu waay.
Abonneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.